Audu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa nabina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, leen ziyaara. Seen mbokk Mouhamadou Amine Sall. Ñi ñëw yéen ci niñ leen ko waxee woon, maanaam laaj yooyu jóge woon ci al akh Jibril, muy laaj yoo xam ne ci aju ci tabaski, di leeral nag ñeenti vidéo ya nga xam ne defoon nañ ko ci tabaski. Kon nag ñi di ci jëkkee nag loolu mu laajoon ni lan mooy attey tabaski ci lislaam, lan mooy attey tabaski, ndax dañ naan farata la, ndax dañ naan sunna la, ndax dañ naan lu ñu sopp la. Waaw, foofu li ñu ciy tontu rek mooy tabaski dafa am ñoo xam ne dañ ni sunna mu akkada la, mooy sunna sunu feddali. Am ñoo xam ni dañu ni waajiba la. Waaw, am ñoo xam ne dañu waajib la. Léegi nag ñaar ñooñu ñoo bokk àtte, waajib ak sunna ak sunna mu akkada. Waajib mooy loo xam ne si boo ko bàyyee ca tey ko am ci bàkkaar, boo ko defee am ci tuyaaba. Sunna mu akkada ba tey boo ko bàyyee da nga ci am bàkkaar, boo ko teyee, boo ko defee am ci tuyaaba. Ndax Yàlla moo ni: fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrih an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Nee na ñi nga xam ne si ñooy wuuteeg ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nañu moytu fitna dal leen ci wala mbugal mu metti ëllëg yowmal qiyaamati. Kon nag boo tabaskiwul ca tey ko, wuute nga ak ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo ni: inna ala kulli ahli baytin fi kulli aamin udhiya. Maanaam yaa ayyuha nnaas, nee na yéen nit ñi, jullit ñee ko tax muy wax, inna ala kulli ahli baytin, war nañ ci képp ku ne ci kër gune ci at mu ne tabaski. Kon at mu ne kër bu fi juróomi nit nekkee, kenn ku nekk am loo mën a jënd tabaski, tabaski war na la. Waaye nag koo xam ne sii nag dafa am njaboot goo xam ne moo leen di yóbbaale ci tabaski, comme ni nga xam ne sii asakay muurum koor war na jullit, war na xale, nit ku ne, même xale buy soog a juddi, maanaam asakay muurum koor war na ko, war na borom kër gi mu génneel ko ay njabootam. Kon benn borom kër gi moom mooy génneel njabootam, kenn ku nekk moo lay génneel asaka muurum koor. Bu dee tabaski nag, ñi nga xam ni yaa leen war a tabaskil, boo reyee sa benn tabaski mën nga leen ci yóbbaale yi ñoom ñëpp. Kon kër gi nga xam si dañ ni benn xar doy na fa, mooy ki nga xam ni si bu fekkee borom kër gi moo war a tabaskil ak njabootam, kooku bu reyee benn xar doy na. Waaye bu fekkente ni kenn ku nekk dafa laa wutal xar, reyal la ba tey baax na, waaye bu reyee benn xarit doy na sëkk, parce que ñii moo leen war a tabaski. Dafa bëgg a wax ni rek bu dee asakay muurum koor, kenn ku nekk dañ koy génneel asakay muurum koor, mais bu dee tabaski mën ngaa bañ a def kenn ku nekk nga reyal ko xarum tabaski, sa benn xarum tabaski bi mën nga leen ci yéene ñoom ñëpp. Waaye mooy ñi nga xam ne si dañoo toll nekk xale, nga war leen a dundal ci amuñ luñ tabaskee. Léegi nag xadis bi dafa am ñu ko jànge woon inna ala ahli kulli baytin fi kulli am udhiya. Loolu mooy maanaam waa kër gu ne benn tabaski, benn xar doy na leen. Loolu mooy boo ko jàngee inna ala ahli kulli baytin, te am na ñu ko jàngee ngir njuumte, am na sax ñu ko bind ngir njuumte, waaye li wér mooy yaa ayyuhan naas inna ala kulli ahli baytin, war na kenn ku ne ci ñoñ dëkk kër gu ne fi ci at mu ne tabaski. Doy na ci luy feddli maanaam tabaski. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni man wajada saatan li yudaxiya wala li an yudaxiya walam yudaxi fala yaqrabanna musallaana. Nee na képp ku am jekkuk mën a tabaski te naruta tabaski, bu mu jege sunu jullikaay. Xam nga kon kooku tëkku la. Képp koo xam ni dangaa am lu mën a tabaski te naroo tabaski, bul jege sunu jullikaay. Kon nag sunu feddil la. Waaw, te Sayyidatuna Aïcha dafa wax ci benn xadis ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maa amila ibnu aadama wala maa amila aadamiyun min amalin yawma annahri ahabba ila Allahi min ihraqi dami, innaha la ta'ti yawma alqiyamati bi quruniha wa ash'aariha wa azlaafiha, wa inna addama la yaqa'u min Allahi bi makanin qabla an yaqa'a ala al ardi fa tayyibu biha nafsan. Sayyidatuna Aïcha ne Yonent bi moo ni nit deful, maanaam ab jullit deful bésu tabaski lu gën a rëy ca Yàlla Lu gënal Yàlla tuur deret. Maanaam bisu tabaski amul lenn looy def lu gënal Yàlla ci tuur deret. Ndax nee na boo reyee xar mu tabaski, ëllëg yowmal xiyaam, Yàlla xar moom nga rey dana ko indi yowmal xiyaam ci ay béjjënam ak i der baak kawar yaak yi, maanaam weeyaak yépp la Yàlla di indi mu nekk ay tuyaaba ci ëllëg yowmal xiyaamati. Te am nga ci sa biir. Te nee na boo rendee xarum tabaski, deret ji balaa laal suuf, Yàlla dana am fu mu ko dékkandu, denc la ko ëllëg yowmal xiyaam. Kon bu ngeen rey tabaski, na ngeen ci teel seen bakkan. Waaw. Loolu kon doy na sëkk ci ne sunna suñ feddali la. Seydina Omar Xataab gëdd na ci benn waay, benn waay bu ni ko, di ko laaj ki di ko tabaski ndax waajib la wala du waajib. Seydina Omar niw ko waajib la, niw ko sunna la. Daf ko ni daxa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wal muslimuuna. Daf ni ko ndax tabaski waajib la? Mu ni ko yonent bi tabaski na ak jullit ña ko fekk ñëpp tabaski nañ. Mu ni ko noonu damay laaj ndax waajib la? Mu ni ko yow xanaa yow nit nga? Nee naa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaski na ak ay jullit, ak jullit ñëpp, nga di ma laaj ndax waajib la, loolu doyu la. Maanaam kon mi ngi koy xamal ni loolu war na laa doy ci ni maanaam tabaski lu ñu maanaam daal kenn waru koo bàyyi. Kon pour ñu bañ a guddal, loolu doy te doy na ci ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam soññi na ci tabaski. Waaye na ngeen bàyyiwaat xel, inna ala kulli, kulli gi mooy jiitu ahli, inna ala kulli ahli baytin fi kulli aamin udhiyatan, war na ci kenn ku ne, ci kër gu ne, ci at mu ne tabaski. Waaw. Kon Yàlla ci gàttal dañ ci yem foofu rek. Bu ko defee ñu ñëw ci beneen laaj bi mu laajoon ni kañ la waxtu tabaski? Tabaski maanaam ban kañ la daal? Waaw, tabaski nag, waxtu tabaski kañ lay commencé? Waxtu ren di daal. Kon tabaski ñetti fan la. Mooy bisu fukkeelu fan ci at weeru tabaski, ak bisu 11eel, ak bisu 12eel. Yooyu ñooy bis bi tabaski. Léegi nag ci ban waxtu lañ koy rey? Boo demee ci, maanaam boo demee ci, am na benn téere bu ñu al muhadhab min al fiqhi al maliki wa adillatihi. Benn téere la boo xam ne boo demee ci xaaj bu njëkk ba, page 402, 402, dafa ni wa waqtuha ayyaama nahri althalath. Maanaam waxtu rendi tabaski mooy ñetti fan yii, bisu fukkeel, 11, 12 ci tabaski. Mu ne wala yujzi'u dabxuha laylan, daganul nga tabaski nga di ko rey guddi. Wala qabla salaati wa dabxi l imaami, daganul nga di ko rey la jëkk ngay julli ba ilimaan rendi. Feeg julli woo ilimaan rendi, boo rendee tabaski amoo tabaski. Li tax nag mu ni loolu charte la ci, mooy xadisu Jaabir. Jaabir dafa ni salla bina rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yawma nahri bil madina. Téere bi wax ba léegi de. Fa taqaddama rijalun fa naxaru wa zannu anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam qad naxara, fa amara annabi sallallahu alayhi wa sallam man kaana naxara qablahu an yuciida bi naxrin axara. Lii nag borom téere mi ngi ko jële ci saxiixu Muslim. Kon borom al muhadab min al fiqhi al maliki moo jële ci saxiix Muslim, mu ni Jaabir nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo jiite tabaski ba pare ca Madina, bisu tabaski, am ay ñoo xam ne si dañoo gaawantu dem rendi, yaakaar ni Yonent bi rey na ba pare. Bañ yëgee ni Yonent bi rendeegul, Yonent bi yëg ni am nañu rendi ca moom rendeegul, dafa ni képp koo xam bi muy rey tabaskeem booba rendeegu mën na tabaskiwaat. Loolu mi ngi ci Saxiix Muslim. Daaw nag dégg ngeen benn waay bu taxaw ci télévision bi daal ni kenn munta indi ci hadis wala fenn benn téere bu wax ni ku rendi la jiitu ilimaan amoo tabaski. Hadis bi mi ngi ci Saxiix Muslim. Lii dafa leer nañ, maanaam ñii dañoo rendi te Yonent bi rendeegul. Am na ñoo xam ne siitim Yonent bi da leen a rendi loowaat la seen tabaski, ñoom dañoo rendi te boobu julleeguñ. Am na xadis boo xam ne si yéen dafa ni ki ñi nga xam ne dañoo rendi woon te booba julleeguñ it nañu rendiwaat. Am ñoo xam ni dañoo julli ba pare rendi te Yonent bi rendeegul, mënuñu ñaat nañu rendu. Borom téere bi di wax ba tey ci page 402 ni wa fil muwatta'i An Yaxya bni Saïd an Bushayr bni Yasaar anna Aba Burdata bni Nayaar dabaxa daxiyatahu fa zacama anna rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam amarahu an yuciida bi daxiyatin uxra, qaala laa ajidu illa jaza, qaala wa in lam tajid illa jaza. Muwatta Malik, Yaxya ibnu Saïd nee na jël nañ ci Bushayr ibn Yasaar mu ni Aba Burdata ibn Nayaar dafa rendi tëbaskeem, waaye ba mu ko rendee te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rendeegul, mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax ni ko na rendiwaat tabaski, parce que boobu Yonent bi rendeegul. Maanaam dabaxa daxiyatahu qabla an yanxar nabi sallallahu alayhi wa sallam, fa zaama anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam amarahu an yuciida bi daxiyati. Yonent bi ni ko na rendiwaat beneen tabaski. Mu ni ko man yaa Rasulaay, ah, bi ma am de matul sa, amul sa at. Mu ni ko même bu amul at, rey ko. Loolu mi ngi ci al Muhaddab min al fiqh al maliki wa adillati. Boo demee ci téere bu ñu wax Istidkaar, l'Istidkaar mooy moom dafa ni Maamar dafa ni jël nañ ci Xasanul Basri mu ni Yonent Yàlla bi mu ne yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasulihi, mu ni aaya boobu maanaam yéen jullit ñi bu leen jiitu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni nazalat fi qawmin dabaxu qabla an yanxara rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Xasan Basri nee na aaya boobu sax mi ngi wàcc ñi nga xam si dañoo rendi woon te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rendeegul xaru tabaskeem. Waaw, kooku bokk na ci firnde yi. Bokk na ci firnde yi nga xam ne si kenn wër te rendi te ilimaan rendeegul. Yonent bi moo ni sallallahu alayhi wa sallam: inna awwala ma nabda'u bihi fi yawmina hada an nusalliya summa narji fa nanxar, faman faala dalika faqad asaaba sunnatana, wa man dabaxa qabla dalika fa innama huwa laxmun qaddamahu li ahlihi, laysa min annusuki fi shay. Nee na bisu tabaski daal li ñuy jëkk a def mooy dañuy julli. Bu ñuy jullee ba pare, dem ca kër ga daal di rendi. Képp koo xam ne, mu ne képp koo xam ne def na loolu, na xam ni jëfe na sunu sunna. Waaye képp koo xam ni dafa rendi te loolu jot te ku lu jiitu loolu, maanaam lu jiitu loolu, na xam ni yàpp la jox waa këram rek, waaye lam def du tabaski. Aywa, képp ku ren lu jiitu loolu, lu jiitu loolu mooy lan? Qabla an nusalli suma narji fa narxar. Dafa ni tabaski li ñuy jëkk def mooy julli, buñ paree dellu ci kër ga, buñ demee ci kër ga rendi. Mu ni ku rendi te yooyu matagul, na xam ni yàpp la jox waa këram, waaye amul tabaski. Boo demee ci téere bu ñuy wax al mawsuatul fiqhiya, boo demee ca juróomeelu xaaj ba, page 92, dafa ni wa qaala al malikiyatu wa huwa ahadu aqwali al xanabila. Imam Malik wax na ca lenn, loolu lenn la ci waxu waa wax Ahmad ibn Hanbal. Dafa ne inna awwala waqti tadxiya binnisbati li gayri al imam huwa waqtu alfaraagi min dabxi udxiyati al imam baada alsalaati wal xutbatayni fi l yawmi al awwal. Dafa ni rendi tabaski waxtu wi mi ngi jëkk, mi ngi commencé ci kudul ilimaan, ci kudul ilimaan mi ngi commencé bu paree, bu ilimaan bu paree ci rendeem gannaaw ba mu jullee xutba, ñaari xutba yi ci bis bu njëkk bi. Loolu bu ko ilimaan xasee def ba pare, na xam ni kon foofu la waxtu ren di commencé. Kon ilimaan day julli xutba, ñaari xutba, rendi, muy soog commencé ci kudul ilimaan. Muy nag wa bi nisbati lil imaami huwa waqtul faraaxi min salaatihi wa xutbatihi. Mun nag bu fekkente ni ilimaan nag waxtu rende mi ngi commencé bu jullee ba pare ba xutba. Walaw mu tekki ni walaw dabaxa annaasu qabla alfaraaxi min udxiyati al imaami lam yujzihum. Gis nga de, nit bu nit ñi rendee seen tabaski te ilimaan rendeegul, na xam ni loolu doyu leen, ma amuñu tabaski. Illa ida bada'u ba'da bad'ihi wantahaw ba'da intihaihi aw maahu. Lu dul nag koo xam ne si dafa yàkkamti ba commencé ndoog ilimaan rendi, ilimaan tër xaram, mu tër xaram, ñu commencé ndoo, waaye ilimaan na ko jëkk a pare, boobaa am na tabaski. Waaye bu jëkkee pare ilimaan, amul tabaski. Loolu boo demee mi ngi ci al mawsuatul fiqhiya. Képp kuy laaj naan loolu amul fenn, téere baa ngi nii. Boo demee ci am na téere bu ñuy wax al fiqhul maliki wa adillatuhu, moom dafa ni boo demee ci juzu saani ba, ñaareelu xaaj ba, ca page 228, dafa ni wa waqtu dabxiha bi nisbati li gayri al imam, la koy wax rek la wax, baada al faraaxi min dabxi udhiyatihi baada ma dukira fala yujziu dabxuha qabla faraaxi al imam. Dafa ni waxtu xutba, Waxtu rendi xar mi ngi commencé bu fekkente ni du ilimaan, keneen la ku dul ilimaan, gannaaw bu ilimaan jullee ba rendi xaram ba pare, foofu waxtu kiyam rendem di jot. Muy nag falaa yujzi dabhuha qabla faraaqi imaam, du dagan, du doy sax laa wax, du doy nga rendi sa xarum tabaski te ilimaan rende, boo ko defee amoo tabaski. Ba tey mu sukkandiku ci xadiisu Bushayr ibn Yasaar bi nga xam ne si moom la imaam Malik indi woon, mu ni anna Aba Burdata ibn Niyaar dabaxa daxiyatahu qabla an yadbaxa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yawma al adha, fa zaama anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam amarahu an yuciida bi udxiyatin uxra, bi daxiyatin uxra. Mu ni Bushayr ibn Yasaar nee na Aba Burdata ibn Niyaar dafa rendi xarum tabaskeem te yonent bi rendeegul, waxuma te julleegul de, te yonent bi de am na ñoo xam dañ naan avant julli la woon, déedéet, dafa ni dabaxa daxiyatahu qabla an yadbaxa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na yonent bi ni ko demal nga rendiwaat. Kon loolu doy na ci tegtal ni kon waxtu rendi kañ lay commencé. Bu fekkente ni ilimaan la, gannaaw bu jullee ba pare ba xutba, foofu la waxtu rendem di commencé. Keneen ku dul ilimaan nag, bu ilimaan ren jullee ba pare ba rendi nag, foofu la waxtu rendem di commencé. Kon bu fekkente ni nag dëkk yi nga xam ne si amuñu ilimaan, ñoom dañuy xool dëkk ba leen gën a jege, bu seen ilimaan rendee rek, ñoom ñu rendi. Bu fekkente ne xamuñu benn dëkk bu leen jege, nañu nattale waxtu woo xam ne si bu ñu amoon ilimaan, dana fekk ilimaan julli na ba rendi ba pare, ñoom ñu rendi. Léegi nag waxtu rendi, Jibril laajoon nag kon kañ lay yem? Mi ngi yem ci 12 fan ci tabaski, ca bu jant sowee rek foofu la yem. Kon képp ku rendiwul xar sa bis, ci bis bu njëkk bi, muy bisu fukkeel, rendi woo ko ci 11, rendi woo ko ci 12eel ba jant so, na xam ni bu fekkee amu ko woon, tabaski wàcc na ko. Bu fekkee amoon na ko, na xam ni am na bàkkaar. Même bu reyetim, lam am mooy yàpp la rek. Bu ko def, bu boobaa nag lañ koy doon tere ci yàpp tabaski, mën na koo jaay, bu ko neexee, lu ko neex mën na ko cee def. Moom la Mouhamed Modou Fall waxoon ci lee ñu jàngoon: wa taarikun li dabxiha ayyaama aasin wa yafalu biha maraama. Képp koo xam ne si dafa bañ a rendi ba ñetti fanu tabaski yi paase, kooku moy na, ndax wuute naa ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu boobaa yàpp tereetuñ ko ci dara, lu ko neex na ko ci def. Kon daal nañ yem fii ci audio bu njëkk bi, bu ko defee danañ indiwaat yi ci des. Ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.